اللهم وفق جميع علماء المسلمين لبيان الحق والدعوة إليه.
Mbokk jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am na ñi bëgg a xamal seen doom téereb Yàlla bi di Alquranul Karim ba noppi def ci ñoom yarub diine l'islam. Nee leen seen njàmbat jeex na ak centre Nour Daarayni pour la mémorisation du Saint Coran et l'éducation islamique. Daaray internat externat Markazu Nour Daarayni nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba, monument quartier Bëgg Bamba, ci mbedd marché bi. Seen mbokkum taalibe al oustaz Makhtar Ndiaga Niass taxawal ko fi ngir sàmmuli Serigne Touba Xaadim Rasul ay bëgg-bëggam fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw bi ko ñëpp nangulee xam-xam bu sell bi ci moom, moom al oustaz Makhtar Ndiaga Niass yar ak teggin rekk la làmboo. Te noonu lay ubbili buntam képp koo xam si ne am nga yéene xamal sa doom téereb Yàlla bi di Alquranul Karim ba noppi def ci ñoom yarub diine l'islam. Daaray internat externat Markazu Nour Daarayni ubbil na ñëpp ay buntam, jàngal leen, yaral leen seeni doom ci anam ba mu gënee. Kon nag mbokk yi, yaakaar naa ñoo ko déggandoo, inscription ba door na, daw leen léegi yóbbu seeni doom ci daaray internat externat Markazu Nour Daarayni. Ci fàttali, daara jaa ngi nekk fii ci dëkk bu sell bi di Touba, mu ne ma quartier Bëgg Bamba, ci mbeddu marché bi. Boo accès ba ci rang bi, daara ji nekk ci onglet bi. Ba tey mbokk yi, nga jot yeneen leeral, mën nga gën a jokkoo ak al oustaz Makhtar Ndiaga Niass ci numéro yi: 77 559 87 37, 77 559 87 37 wala 76 291 43 63, 76 291 43 63. Daaray internat externat Markazu Nour Daarayni ubbil na ñëpp ay buntam ngir seeni doom mokkal téereb Yàlla bi di Alxuraanul Karim ba noppi am yarub diine l'islam. Réalisé par Ablaye Nar, les animateurs.
كأسرى المأسورين في كل مكان يا رب العالمين. اللهم أصلح شباب.